Amadu Rabbi al-Azim hamdan
Waa Italie, yëg ngeen xew-xew bu neex bii? Xayo dikk na ak xéewal yu amul fenn. Xayo mooy quatrième opérateur de téléphonie fii ci Sénégal, basé wu ca Matam, ñu taxawal ko depuis 2015. Service su Xayo yi mën nga ko am fépp foo dem ci àdduna. Foo nekk mën nga wut abonnement, surtout yéen ñi mbokk yi féete Italie. Soo bëggee xéwalu ci bànneexu Xayo, da ngay joxe sa carte d'identité Sénégal wala sa passeport, nga daal di am ci saa si application Xayo ak numéro téléphone bu bees tàq. Li ci gën a neex mooy ak 10 euros mën nga woote une heure de temps Sénégal, 5 euros mën nga am ba 40 minutes de communication. Yokk si nag 15 jours yu nekk waa Xayo dinañu def promotion 100% wala 200% ngir gën a yokk sa waxtu waxtaan ba sa xol féex ak waa Sénégal. Su fekkee da nga bëgg liggéey ak Xayo nag te doon revendeur di jaay crédit, wala nga bëgg puce pour woote gën a yomb te gën a neex, mën ngaa jokkoo ak Hassan Hayo, directeur marketing fii ci Italie, ci 33 94 63 45 73, 33 94 63 45 73. Yow mii nekk Italie, dawal gaaw wuti sa abonnement Xayo ngir bànneexu ci xéewal yi.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi seetaan seen chaîne bii di Xam Sam Réew TV, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi Sëriñ Muntaxa Bachir ñu toog toogaayu ku tedd ki Xaadimu Rasul Cheikh Ahmadou Bamba ak njabootuk Sëriñ Touba gépp. Di nuyu ak ziyaara Sëriñ Basiru Anta Ñaŋ mi toog toogaayu borom Daarul Muxti ak njabootuk borom Daarul Muxti gépp, mu njaboot gi nekk ci biir dëkk bi ak njaboot gi génniku. Di ziyaare Sëriñ Xaalit Mbakke di caatum borom Daarul Muxti, di ziyaare bokki taalibe yépp, di leen ndokkeel ci weeru borom Daarul Muxti wi nu nekk di Shahbaan, di aw baraxlu. Mbokk yi, ngir waajal magalug Daarul Muxti gi, xam ngeen ni noo ngi ci, waaye tey dama ñëw ci lu ma ñor. Lu tax mu ñor ma mooy dama jot ay woote ak ay message yu baree bari, am lu ñuy leerlu ci man ni dañu ko dégg, mu mel ni dafay wax yoo xamante ni jamono jii la jóg am ñu koy wax. Ma ni woon nag ndagam munuma kenn ku nekk ma tontu la, danaa ci def waxtaan, indi ci ay leeral, ñépp déggandoo ko. Loola moo di lan? Mooy ñu bari dañ ma woo ni ma dafa am ñuy wax ni jumaay Daarul Muxti ji bi mu noppee toog nañu 5 at julli wuñu ko ndax ñàkk ilimaan. Daaru Muxti amul woon ku mën a jiite jumaa ji. Ba ma koy doog a dégg amaluma ko solo, waaye ñu bari ñi ma koy laaj di ko leerlu tax na ma xam ni wax la joo xamante ni bii kon mi ngi tàmbalee siiw. Moo tax nag ma jóg bëgg ci indi ay leeral, ndax sunu borom baaxee nanu benn fanu mai atum 1966, le 1er mai 1966, dëppoo woon ak tamxarit ba ca suba si di Ashura, ci la sëñ Modou Awa Balla teg xeeru jumaay Daarul Muxti.
Ci teewaayu njabootu borom Daarul Muxti ak Serigne Adi Touré Fass. Boobee nag ba niñ ko jébbalee caabi yi, lu nu teewe la, lu nu fekke la. La ko jiitu sax mooy ba mu wootee Daarul Muxti, taalibe yi ak njabootu borom Daarul Muxti ñi leen dëkk bi de li fi borom bëggoon juma rek moo fi des, moom nag laa bëgg a tabax. Man nag dencuma dara, waaye am naa Yàlla. Lépp loo xamante ni waaye indi na ko danaa ko def ci liggéey bi. Waaye su ma doon dem ba ca waaxub Ndakaaru ba mooy poorum Ndakaaru, ma di fa liggéeyaan di fay yu maag sama njaboot, ñëw di ko def ci jumaa ji, jaral na ma ko. Bis boobee ba niñ ko jébbalee caabi yi, 2 at la fi am yoo xamante ni liggéeyu jumaa ji taxaw na, muy atum 1981 wala atum 1983 ak 84. 1972 ak 73 bi nawet yi naqaree li tubaab wax sécheresse, 2 at yooyu liggéeyuñ ci jumaa ji. Ci atum 1974, 1974, lu Serigne Modou Awa Balla tàmbaliwaat liggéey bi, taxawut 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 ba niñ ko jébbale caabi yi, te loolu moom teewe naa ko. Maa ngi wax bërki démb rek ni Serigne Cheikh Khady Mbacké bi muy yokkaat jumaa ji, bu ñu demee ba Daaru Muxti xajatuñu ci, bi ñuy taxawu liggéey bi, Serigne Moustapha Hafsatu Jaxate, yàlla na sunu borom yokk ay leeram te taas na ci barkeem, xëy si na fa fekk Serigne Bachir Abdoul Khoudous ak Cheikh Lo Dametal ñi yoroon liggéey bi. Mu ne leen dama bëgg ngeen wutal Mbaye Guèye ab salaire, ni ngeen di fayee maçon yi ak ñiy yore mbirum weñ wi muy ferrailleur yi, ndax jumaa ji kat lu ci waay soxla bañ tegee xeer wi ba léegi loo ci bëgg xam moom mii lañ koy laaj. Cheikh Lo ni ko waaw Mbàkke te dañ ko def, waaye ba sëñ bi demee sawaay ni sëñ Bass nan wut aw yat. Ndeysaan ba sëñ Moustapha bi ma ko mujjee gis, saa bu ma séenee rek day daal di muñ ni ma mbay foo mujj ak sa gaaya, ma ne ko ñoom de na nga waxoon Cheikh Lo ko yàq. Kon jumaa ji mën naa cee wax. Mbir nag dafay boo ko séenee te xamoo, wala mbir xew te xamoo lu ko waral, da nga ko war a leerlu. Jumaay Daarul Muxti bu ñu nee toog na 5 at julli wuñ ko ngir ñàkk imam, Daaru Muxti bu munta am imam fenn ci Sénégal munta am imam. Dëkkub xam-xam la te imam xam-xam ak maandu lañ ca yittewoo, te loolu waxuma la doomi borom Daaru Muxti, waaye sëti borom Daaru Muxti ba fi ñu toll ñooy jiite jumaa ji. Kon su fekkente ni jumaay Daarul Muxti dafa am 5 at gannaaw bi sëñ Modou Awa Balla jógee 1982, ñu toog 5 at ci atum 1987 ca weeru juin wa, maanaam juin 1987 la ñu ubbi jumaa ji julli ko. Ñiy wax ni ñàkkoon imam moo tax ba ñu ma koy laaj, ñooña la ñu wax njuumte la. Ba mu leen leerut dañoo waroon a laaj waaw jumaa ji lu tax mu toog diir bii te ubbiwuñu ko. La ko waral mooy sëñ Modou Awa Balla bi mu làqoo, Cheikh Abdoul Khoudous Mbacké moo ko wuutu. Cheikh Abdoul Khoudous li nga xamante ni bii niti àddina yi moom la ñuy def, te mooy ku jiite boo fi jógee kala wuutu la nga defoon lépp daf koy dindi, li ñuy tuddee alternance bu amee.
Moom bi mu wutoo sëñ Modou Awa Balla daf ni woon xer boo xamante ni sëñ Modou Awa Balla sampoon na ko, duma ko tuxal. Ñu doon def ni ku falu fal say gaay, waaye moom bi mu toogee sëñ Mat Jóob Wejji mi doon chef de village bi fi borom bi fi sëñ Modou Awa Balla tegoon, loola moom la Cheikh Abdoul Khoudous Mbacké wéyal. Tabaski yi nga xamante ni bii ci buntu kër gu mag gi, ci guy gi, ci mawlid bi, foofu la ñu daan rendee. Bu jiitee ba noppi ànd ak sëñ Modou Awa Balla ba ci buntu kër gi mu rendi xari tabaski yi. Ba mu toogee di borom Daaru Muxti te mag la woon, manoon na ni xar yi nañ ma koy indil sama buntu kër, waaye déedéet, fa mu daan ànd ak magam ja ba rendi, kenn ku nekk dem doog a rendi ci loolee, moom la wéyal ba ni mu bàyyee jiite gi. Kon bi sëñ Modou Awa Balla làqoo, ñuy toppatoo gannaawam, ci Abdul Xuddus Mbakke mu ne su ko ëpp xam-xam xam na la war. Yàkkamtiwul sëñ Modou jógewu fi rek mu toog di xalifa daal di woote ni dañuy inauguré wala dañuy loolu. Dem na ci Baye Cheikh Khady bi mu yokkee jumaa ji ba mu noppi, doon nañ ko wax ni ko da ngay woote inauguration, mu ni leen jëru ko. Ba léegi yokk jumaay daaru kenn inauguré wu ko. Kon sëñ Modou Awa Balla moo fi bàyyi ko ñuy toppatoo gannaawam. Cheikh Abdoul Khoudous Mbacké bàyyi njabootu sëñ Modou Awa Balla gi ñuy toppatoo gannaaw sëñ Modou Awa Balla ba 1986 fekk ma ca New York, dajale naa fa ci taalibe borom Daaru Muxti ya fa nekkoon limu 40,000 di 200 000. El Hadji Abdou Faye mi ngi may dégg, boobu dafa daan ñëw doon jënd si fëgg jaay Amérique. Xaalis boobee moom laa ko yóbbante jox ko ko, mu ñëw jox ko Cheikh Abdoul Khoudous Mbacké. Ba ko Cheikh Abdoul Khoudous jotee ba sëñ Abdou Faye di ñëw dellu siwaat la ko jox ab leetar. Ca leetar ba mu xamal ma ni ma yéen day lim bi ngeen fi yónnee woon muy 40,000, yàqu-yàqu yi amoon ci jumaa ji, ay toj-toj ak yooyu, ba ñu xaymaa la koy defar ca seen 40,000 yooyu ca la yem, moom la ñu defaree yàqu-yàqu yi amoon ci jumaa ji. Ba ñu eggee ci weeru juin 1987 ca la joxe ndigal rakkam Sëriñ Amsatu Mbakke, sëtub Sëriñ Masamba Diop Sam boobe, te booba sëtub Xalima Jaxate Kalaba di Sëriñ Aydara Mbakke, fees dell ak xam-xam, ñoom ñëpp ak rakkam yi kenn ku nekk matoon imaam, ñoom ñëpp a ngi fi woon. Mu jël Sëriñ Amsatu Mbakke moo doon imaam yi jumaay Daarul Muxti ba ni ko fi rakkam ji toog tey toogaayu borom Daarul Muxti wuutoo di Sëriñ Basiru Anta Ñaŋ doon imaam. Mbokk yi, kon jumaay Daarul Muxti bu toogee 5 at gannaaw bañ ko tabaxee ba mu noppi te ubbiwuñ ko julli ko, lii rekk moo ko waral. Dafa dajanteeg làqu Cheikh Mamadou Hawa Balla, ndax moom sunu borom baaxee na ko, moo teg xeeru jumaa ji ba ñu jébbal ko caabi jumaa ji. Kon lii laa ni woon rek faw ma indi ko leeral ko, ndax wax dafa xew léegi, ndax réseaux sociaux yi ak télévision yi, nit ñi bu ñu waxee ba amatuñu lu ñu wax, lu seen xel dem rek ñun dañ koy càmbar, exploité ko li tubaab yi wax. Waaye ka njëkk a am xalaatu jumaa yi Daarul Muxti tëj na 5 at ngir ñàkk imaam, ah cim kooku de la muy wax xamu ko. Xanaa moom xamul ni université boobu yoonu murit ñi ci njëkk a génne borom Daaru Muxti leen jàngal, Sëriñ Modou Moustapha, Sëriñ Fallilou Mbacké, Sëriñ Massamba Mbacké ak ay rakkam Sëriñ Cheikh Thioro, Sëriñ Balla Thioro, Lampum Njàmbur, Sëriñ Momar Sey, Sëriñ Maxtar Bintaloo. Ñi ëpp xam-xam ci yoonu murit, borom Daaru Muxti mooy promotion bi njëkk a génn ci université yoonu murit. Deuxième promotion ba ñi ngi génn ci daara yi Sëriñ Mahmadan Koso. Kon kuy wax ni Daaru Muxti dafa munta am imam, yow day xamoo Daarul Muxti, xamoo borom Daarul Muxti. Ba fi nu toll, sët ak sëtaati borom Daarul Muxti Alwafa gi ñu taxawal weeru koor wu ne ñuy waxtaane xam-xam ba Sénégal gépp di leen ci roy. Kon ku ni Daarul Muxti amuñu imam, yow mi wax loolu day xamoo borom Daarul Muxti ak xamoo Daarul Muxti. Mbokk yi, lii li tax ma indi ko, bëgg a dagg wax ji mu yem. Kon ku ko déggoon na nga xam ni jumaay Daarul Muxti 5 at yi mu toog julliwuñ ko, lii rek moo ko waraloon. Cheikh Abdoul Khoudous toog na, magam Cheikh Mamadou Awa Balla làqu na, yàkkamtiwut, ndax loolu wolof yi wax naan dañ ko doon jooy te noppeegunu, waaye bañ ca tegee 5 at ci la doog a jox Sëriñ Amsatu Mbàkke ndigal mu doon imam. Te xanaa sëñ Ahmad, sëñ Amsatu, yàlla na sunu borom yokk ay leeram, du diggante 1982 ak 87 la fi jàng xam-xam bu tax mu mën a jiite. Sëriñ Amsatu bi jumaa ji pare mu ngi fi woon. Rakki, waxuma rakki, waaye sëti borom Daarul Muxti Cheikh Abdourahman Mbacké, kenn mën naa am imam ju ko gën a mat ci Sénégal, te mi ngi fi woon, tëb sët la woon. Kon mbokk yi, lii rek laa indi woon. Nit ki bu dee wax day wax lu mu xam. Ku seen mbir te xamoo lu mu doon, da nga ko war a leerlu ba mu leer. Waaye Daaru Muxti jumaa ja noppi na, ñu toog 5 at julli wuñu ko ngir ñàkk imam, loolu wax ju yàqu la. Li may wax rek nag, waxkat yi moom waxewuñu ay tànk, waxewuñu ay loxo, aw làmmiñ dong la ñuy waxe. Waaye bu ngeen noppaluwut, man it du ma noppalu. Birahim Fati Issa Diop mi tëdd ci pencum boppam, képp ku ko jéem a taqal da ngay jaar ci sama néew ba noppi doog a jëf jëf joojee. Ndax ku ci wax la nga wax nekk, maanaam li ma bëgg a wax mooy nit ki du wax mukk ma jóg di ko tontu ci ak daanukate wala nangam. Déedéet, lu leer a leer a leer laa leen wax. Ndax jumaa ji moom ci sama kanam lañ ko tàmbalee, ci sama kanam la noppee, te lii ma leen wax nii rek la demee. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di ndokkeel njabootu borom Daarul Muxti bi ñu dénkoon njaboot gi ci weeram wii di weeru Shaabaan di baraxlu, waaye di ndokkeel sëñ Muntaxa ak njabootu Sëriñ Tuubaa gi ci moom mi nga xamante ni moom la tubaab yi ni woon day fay taalam bi ba génne ko. Moom Sëriñ Tuubaa, bis bi nga xamante ni ca la ñu gisante waatoon ca Ndar, muy 15 fan, tey 15 fan ci baraxlu, day lu am solo ci yoonu murit. Ndax Sëriñ Tuubaa ci la feeñ ca Mbàkke Bawal. Sëriñ Tuubaa ak borom Daaru Muxti ci la ñu gisante waat ci 15 fan ci baraxlu. Waaye borom Daaru Muxti weer wii di baraxlu ca 15 fan yaak juróom di nisfu Shaabaan ci la tëdd tawat ji ko yóbbu, ruwaam gu tedd ga yéeg jëm ci boromam ci yoor yoorub alxames 24 ci weeru Shaabaan, dëppoo woon ak 26 ci weeru août 1943, le 26 août 1943. Borom Daaru Muxti, yàlla nañu ko sunu borom fayal. Mbokk yi, lii rek laa indi woon ci leeral ci wax jooju nga xamante ni bu ñu ko nëpp nëppalee réseaux sociaux yi ba ñuy ubbi jumaa ji xewut, waaye bu ñu xasee dugg kenn ku nekk da nga ca wax. Waaye dama bëgg ngeen maandu, xam ni mbir mi nii dong la demee. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm, jërë ngeen jëf.
Waa Italie, yëg ngeen xew-xew bu neex bii? Xayo dikk na ak xéewal yu amul fenn. Xayo mooy quatrième opérateur de téléphonie fii ci Sénégal, basé wu ca Matam, ñu taxawal ko depuis 2015. Service su Xayo yi mën nga ko am fépp foo dem ci àdduna. Foo nekk mën nga wut abonnement, surtout yéen ñi mbokk yi féete Italie. Soo bëggee xéwalu ci bànneexu Xayo, da ngay joxe sa carte d'identité Sénégal wala sa passeport, nga daal di am ci saa si application Xayo ak numéro téléphone bu bees tàq. Li ci gën a neex mooy ak 10 euros mën nga woote une heure de temps Sénégal, 5 euros mën nga am ba 40 minutes de communication. Yokk si nag 15 jours yu nekk waa Xayo dinañu def promotion 100% wala 200% ngir gën a yokk sa waxtu waxtaan ba sa xol féex ak waa Sénégal. Su fekkee da nga bëgg liggéey ak Xayo nag te doon revendeur di jaay crédit, Wala nga bëgg puce pour woote gën a yomb te gën a neex, mën ngaa jokkoo ak Hassan Hayo, directeur marketing fii ci Italie, ci 33 94 63 45 73, 33 94 63 45 73. Yow mii nekk Italie, dawal gaaw wuti sa abonnement Xayo ngir bànneexu ci xéewal yi.
Amadu Rabbi al-Azim hamdan kathiran la